Jafe na de, dañuy dem ba da nga koy dem di ko jëndi.
Billaahi wallaahi, lu la Yàlla tegul.
Di fay ay
Maanaam loolu taar bi dàq ci taar yi mooy nga bàyyi ni la Yàlla bindee. Gisoo pata américain yi, boo leen gisee da nga leen di ñee.
Dañuy di waaw.
Mais ñii ay complexe lañ.
Ay complexe lañ.
Yow yaa ngi xeesal ba sa yaram nëb, xeesal ba sa yax yi fënax, nga demaat dolli ci sinige.
Doy na waar.
Aw kii moo ñàkk a jom waay. Ah nii jom. Ba pare di influencer, di lay lay. Am na loo xam ne boo ko defee cim réew da ngaa war a nëbbatu, mais fang dang giñ def. Moom moo ma jaaxal.
Tàllaay ñu nekk di la seetaan.
Waaw.
Lii laay dund ak lii
Waaw, ñuy wane di wax seeni wax. yu kenn xamul.
Du ma lekk ak Waaw.
Mais amul benn problème. Gis nga li nga indi ba defa ni yaa ci ne. Nañ yónni yàgg tuuti rek. Wax dëgg Yàlla, mbuusu ndox yiñ la roof. Ah, xaw ma fooy mujj ak moom de.
D'accord, Djibory, dañuy demaat ci Pape Cheikh Diallo. Donc moom dafa posté ne carrément moom moo frigo TFM. Ndax day tijji télé boppam. Nga yaakaar ni yaayam Viviane ak nu mu mel ci kër googu, gisoo mu def médiation jubóole leen?
Ah, Pape Cheikh de moom, wax dëgg Yàlla, su fekkee dafa bëgg di liggéeyal nit ba keroog muy yeewu dee, boo yeboo mu dem léegi. Yuuxul ma, yuuxul ma joo dégg, yuuxul sa bopp gën a gaaw di.
Da nga ànd ci dem bi mu bëgg a dem.
Pape Cheikh.
Waaw.
Du wuti télé.
Loolu la wax de.
Te ba ñii.
Nee na moo yoon frigo, dafa tooñaale nag, nee na moom moo frigo TFM.
Ah, moo xam de, man de bu ma ko doon conseillé dama naan ko comme am ngay moyen wuti télé, te boo demee sponsor yi topp la, demal defar sa télé bopp. Du dëgg? Pape Cheikh tamit dem bi mu dem, ku mu naqari foofu remplacer Pape Cheikh yow.
Gisoo Viviane wax ci benn kii.
Dégguloo ma, du ma wax yaayam mu wax ko dara, parce que ku jur sa doom da ngaa bëgg mu doon king. Mais di liggéeyal nit ba keroog muy yeewu dee. Pape Cheikh ñaata at la def ci télé yi?
Lan moo tax mu ne da leen frigo, moo yoon frigo?
Wax na dëgg, bu li nga xam ne dañ la koy jox, boo ko mënee amal sa bopp te féex, doo ko dem defi.
Dëgg la de.
Ah waaye Pape Cheikh nit la de. Bokkul ak loolu noonu gaayan di lux-luxi foofu de, wax dëgg Yàlla.
Xam mooy lux luxi foofu?
Non, xaw ma de, kooku jël TFM def ko Malick yow mi diini, yaa ngi dégg.
Jibo, te ngaa bàyyi sama xarit bi tamit.
Non, dama lay wax rek te Pape Cheikh Diallo foofu mu teg loxoom.
Xarit la de, xam nga loolu est-ce que.
Pape Cheikh Diallo bu dee nit la, foofu mu teg loxoom.
Waaw.
Fala, parce que sëñ Fall nee na ñàkk wërsëg, xam nga fu mu mën a yem.
Mooy.
Dégg naa ñu ne déedéet, mu ne mu leer la bu weer wi dee lii nga yem.
Dëgg la.
Te da daan wax ni wërsëg mi ngi ci bëgg a dem rek dem. Nee na nga bëgg a dem rek mën a dem.
Nga dem.
Nee na bokk na ci lii ci wërsëg. Ñu ne ko waat ban, mu ne sëñ Fall mu ne wërsëg fi gën a fës.
Waaw.
Cim njaay.
Njaay.
Pape Cheikh Diallo fës na, nit ñi xam nañ ko. Lan lay demee foofu ñu koy embauché continuer rek? Mun ta nekk. Bu mënee ubbi télé mu dox. Waay waay, na ubbi télé. Ñu bu ubbee télé tamit, ku mu naqari mais jëlal palaasu Pape Cheikh.
Pape Cheikh moom xam naa même bu utee télé ak nu mu mel ak Oustaz Modou Fall moom day ñëw moom.
Non, bu ko fa indee de. Ba kooku indil ko téesante bi, nit ñi danañ ko bàyyi.
Non, diwoo bu neex nag.
Non, déedéet, diwoo boobu non, moom moo sàkk diwoo boobu, mais Pape Cheikh yàgg naa def émission am sans Modou Fall. Modou Fall moo mënta dem sans Pape Cheikh, mais Pape Cheikh mën na dem sans Modou Fall. Xam nga mu naan damay jël sama téléphone woo ko, mel ni ku xam ni ku ñuy déglu daal, mel ni kilifa la wala dara.
Non,
Xam nga.
Ne da ngay woo de, moom bëgg na Pape ñëwaat vraiment, ndeysaan.
Waaw, non, bëgg na Pape, non kay bëgg Waa léegi Pape moom kay dafa bëgg Pape.
Am kóllëre la. Du nit ko am kóllëre. Est-ce que xam nga Oustaz Modou Fall nit ko am Waaw.
Waa léegi xam nga man sama xarit. Sama xarit bu ñëwee si man ne ma Jimbori, ma ne ko ah, mu ne ma damaa bëgg a yore jikkoy gémmañ. Dama naan ko demal, mais du ma ko naan demal yore jikkoy geen di topp rek dee ci topp. Mën na nekk.
Xaritam la de.
Waaw, yuuxul ma, yuuxul ma joo dégg, yuuxul sa bopp gën a gaaw. Xarit bu dee xaritam la, mais damay dem defari sama yëfi bopp. Nga ne ko doo defar sa yëfi bopp. Ah, man de dinaa la poser question, ban xarit nga? Ku ko mën, ku mën defal.
Man de xam naa bu taxawee li muy taxawal Oustaz dina ko jege. Oustaz.
Non, man kooku waxatumay waxam. Man bu ko jegee daal moom, bu yaboo mu ne ko liiral ci téere bi nga yem ci xaala laaw xaala rasul laay, leneen loo fi wax dama koy effacer. Ñooñu moom directeur programme yi mu dajeel ñoo amul fulla rek.
Mais tey bu ma nekkoon directeur programme Feeling Dakar, ma dem fële si régie bi di la seetaan, yow Abdou Khoudia, ngay ñammi ñammi mel ni saxu duus. Foofa ca régie bi laa lay waxee ci tokki bi ne la: Abdou, lii laa la sant, ngay kii ma coupé. Teg benn bande affaire fekk la fii ci plateau bi ne la: Abdou, ndax mun nga ko defee nii? Nga ni déet, man la Abdou acca.
Pourtant am na Pourtant am na ku nekk TFM biñ ko biñ def émission ne mus naa def émission, mu dem ba ci yàgg ñu ne nañ dagg émission bi, loolu dund na ko fa.
Tëbal. Waaw, mais xam nga tey TFM moom dama lay wax benn affaire.
Waaw. Waaw.
Youssou Ndour gàcce ngalaama. Ñoom bu ñu xoolee Youssou Ndour tournée yi mu def ci àdduna bi yépp, ñëw ba ubbil leen TFM, ñoom ñu ñëw bëgg a daaneel TFM. Ku daaneel TFM du la jëkk.
Dëgg la de, kenn du moom Youssou.
Wallaahi.
Dëgg la.
Wër fépp fecc loo ñooñu fecc fa. Ñëw nga bëgg a nasaxal fecc gi. Du la jëkk.
Patam jaaxalu la?
Kan, Youssou?
Këram gi ni mu ñu ngi koy njaabaa jolle.
Non, dafa xam ne njugub ba mu juutoo di day ne day Yàlla dafa day boppam. Ñoom ñoo amul liggéey, Youssou am na lu mu liggéey. Xam nga am na loo xam ne buy daanu si sa kaw lay daanu. Am na ñu fa nekk ñoo xam ne bu dul woon Youssou Ndour dinañ dund ba dee, dunu mës a am métier.
Est-ce que laajul waxtaan tamit?
Ban waxtaan fa am?
Ñu
Youssou Ndour dem jënd joueur yu baax jox ko entraîneur, entraîneur bi ne ñii duñ fi football, di jël ay défaite te yor équipe yu mën a gagné match. Boo tegoon Sidaat mu dugg, dugal Amina Poté, dugal Aïssatou Diop Fall, dugal ñooñu ñëpp, télé bi ñëpp koy fii.
Waaw, ñëpp koy seetaan.
Mais nga jël ñooñu teg ci touche yi bëgg a doxal si sa tokaar yooyu, ay tokaar, ay mbiifañ.
Mais ñi fa nekk tamit jumóo dañuy.
Waaye am na fay mbiifañ waa yow nag.
Badara Gadiaga gis nga ni muy yëngalee.
Waaye man ñaan naa la, Badara bañ na ko ba nee na bu ko kenn fay, parce que xam na ne li muy wax duñ ci fay nit. Ah, dëgg Yàlla moom leeral na ko, nee na kenn du ko fay ah.
Ah, moom instant yi mi ngi téye TFM de, Badara sa xarit.
Waaw, non, man Badara du sama xarit, xam nga xaritu réew mi la xëy na, wax dëgg Yàlla, mais na góorgóorlu rek ci yooyu muy def. En tout cas daal Abdou Khoudia, dam chaque jour ma répété la ko. Noo mel ren rek sa yéene la woon daaw.
Wolof moo wax loolu, dëgg.
Wallahi. Noo mel ren sa yéene la woon daaw. Lépp lu waay di def nag dana mës a soppaliku jaan màtt la. Lu baax loo mën a def ci àddina sa bopp. Waaw, lu dëgg. Wax dëgg Yàlla. Parce que balu teng si boo ko dóoree ci miir, boo gaawul puus yow lay dal.
Wala nga kafte ko.
Ah, boo kaftewul kay mu dina la dal fu la dul neex. Wax dëgg Yàlla. Waaw, lu waay di def sa bopp daal, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Jimbori, waxtu wi jeex na. Looy tàggoog mbokk internet?
Non, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal ko ñu doon seetaan.
Waaw.
Waaw, barki yonent Yàlla Muhammad. Maa ngi jéggalu ñëpp tamit àq. Wax dëgg Yàlla dañ si doon ñam rek nii quoi, dañ doon ñam rek.
Di li nga def ci dañ ci doon jàpp quoi.
Waaw, dañ ci ñam de. Waaw, lekk guñ ci.
D'accord.
Dëgg Yàlla, waaw.
Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ñi nga xamante ni vraiment yéen a ñuy safoo, di ñu suivre, di ñu seetaan, di partager, donc di ñuy gis seeni commentaire. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ah, di jaajëfal Jimbori, nee naa la ñu maag moom ñoo koy toog di ko waxtaanee actualité yi nga xamante ni vraiment moo gën a fës chaque semaine. Ah, di jaajëfal Cheikh Anta moo nekkoon ci régie bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ba mercredi incha Allah.